16 bayit ngir sargal sang bi di Baay Seydi Thiaw Laay ci 16 at yi mu jiite waa ahlullah. Sant ko ci sàmm gi mu sàmmoon diine ji ak njaboot gi. Nu ngi gërëm Yàlla mi nu ko man lo. Junjung ya dektu na diiwaan, jant fenkati na, gayndeg njaloor gi fi daan aar diine génnati na. Ñarawle woon ci Manjoon ngir muñ ga ak lewetam, fatuy miseer ak a xul naa Seydi toogati na. Sàllaw Manjoon gar la woon gu nëbbu woon nu ba dem, ba nokki jël turandoom tey luy safaan tuxu na. Bishaaratun min bishaaraatil masiixi waxal digub Isaa ba mu deeyoon mag ña wàllisi na. Ay doomi ay satu gëm bay laaya tax ba Tëngeej xëy beddi Sàmba sa maam bañ fay ko sayiduna. Limaamu Laay ma taxoon ñu xañ ko jàkka jafar la Yàlla wuutal sa tëm cey Sàmba siis gañe na. Ñu xañ la jàkka nga xëy jur xawsu diine billaay bu doon ku xëy la di jaay woom lem ga sotti xanaa. Ñetteelu ruugi nangul yonnen bi mooy ki la jur. Moo tax sa gëm maam Libaas ci xarnu bi jafe na. Fuy capital ci ëttub lislaam bi xëy nga fa dem. Doxal sa maam liñ ko santoon sët ba jottali na. Baay Seydina gàcceloo maam Sàmba, yaay ki sagal Seydina Manjoon mi la wuutal, kenn du saaxibu na. Baay Seydina bi nga doonee jantu diine la ñépp nangul sa maam fi nga toojoon diine ji kawe na. Baay Seydina bi la buur falee la noon ba taxaw saalit di yàq nga tas yéeneem ba yàqule na. Seytaane dunyaa la am moom lay naxee ñi ko wër, ku suur ko yaay ki ko jaaxal wóor na xaalixu na. Sa tab gu réy geeg sa muñ geeg reeju sell jeek fit weeg sa njàmbaar gi umpul kenn xalifatu na. Na Yàlla yokk sa leer ful say maqaama amiin. Nu lay woy ak di la roy ci woolu mahdiyu na. Yàggal fi lool sab xarit baay Abdu julli ci maam njaboot ga ak saaba yeeg ku ab xolam nangu na. Ash-shaa'iru saghir, le jeune poète.